Ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen sant ci bés bi nga xam ne tey dañ ko jagle affaire lekk ba suur, c'est-à-dire def tout pour que nit ñi bañ a nekk ci affaire xiif ak affaire coono, war a lekk doo lekk, wala sa doom war a lekk du lekk. Loolu nag lu yàgg la, parce que 1945 bi ñuy créer FAO, Yàlla def na 16 octobre la woon. 16 octobre boobu, saa bu dikkee dañ ciy dolliwaat ay jàngat, def ay taxaw seetlu ndax avancé nañu wala reculer nañ. Dëgg la, ñu ngi avancé, waaye xam nga ren année bii nag année bu naqaree évaluer la, ndax mbas mi ni nga xam ne moom la def béykat yi, def ko sàmmkat yi, def ko nappkat yi, def ko ñëpp ñi nga xam ne tey itam dañu nekk dans la consommation, comme ni ñu ko waxee fii en salle. Tey nag CICODEV woowoon ñu fi, ñu ñëw fi réunion, mu ànd ak GRDR ak département, conseil départemental bu Tëngéej ak mairie Rufisque, pour ñu sottente xalaat ci naka la ñuy def programme alimentaire territorial boo xam ne dañ ko tënk ci territoire u Tëngéej, bëgg yëf yi dellu buum dellu ca mbooy mbooy ba rek. AFAO li muy def ci transformation, jigéen ñi leen wër yëpp ñuy liggéey ak ñoom, léeg-léeg ñu liggéey ba pare transformé, du ñu am fuñ ko jaayee, loolu nekk problème. Et ñuy ñaan aussi autorités yi nga xam ne ñu ngi déclarer journée bi tey, am ci ay pas-pas, ñu gën a gestu jigéen ñi.
Parce que bañ ñëwee dañoo fekk béykat yi, béykatu Lendeng yi, ñu ñuy won ndox mi ne fi mu ne ndox baa ngi walangaan. Loolu dañ ci sant Yàlla, parce que nag amoon na tàng boo xam ni taroon na loolu, ñu am seeni tool mënuñoo am ndox, dégg nga, parce que déconnecté nañ leen. Ñu wooñu, yëgal ñu ko, ñu ànd ak ñoom fësal ko. Xam nga loolu li muy wone mooy place bi société civile mën a am ci réew. Société civile dafay mën a nekk benn kuréel boo xam ni day jokkalante, day fexe yow jafe-jafe yi nga am, ñoom ñu jël ko jottali ko fi nga xam ne yow xëy na mënuloo fa yegg. Médiation mi ngi noonu, interface dox ci diggante bi. Société civile mooy loo xam ni mën na créer ay espace yoo xam ne nit ñi mën nañu toog daal dafay pencoo mbi problème yi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel, wax ci, sottil ko, te jaasi du génn, sànni xeer du ci am. Ñun société civile war nañoo mën a def loolu. Rôle boobu la ñu joué fii ci Lendeng ba Sen'Eau, muy secteur privé, ànd ci ak conseil départemental, ànd ci ak état bi à travers le préfet, ànd ci ak maraîchers yi, ba tey sottil nañu problème mu ndox bi nga xam ne maraîchers yi loolu lañ fi amoon.